Sëñ Abdou Lahad daane wax ne, te loolu ngir gënaaw la ko waxoon, góor gu naan du ma dugg ci lu ma mënul, nee na ba koro ngay dee doo xam sa liggéeyu ndey. Daane wax ne xel mu gudd te ñaw te rafet wecc nag wilaaya, waaye xel mu gudd te ñaw te ñaaw wecc na saytaane. Xel moo xam ne guddul, gàttul, ñaawul, rafetul, wecc nag ndof. Moom nag dundam gépp rumoos la ak ishaaraat, moom dundu Cheikh Abdou Lahad bi. Kon ba ci baylaat bi muy sol nii sax, fi mu toll nii, baylaat bi muy sol nii, boo demee ci téere bu ñuy wax Taalimul Mutaalim, da nga ko fekk mu ne borom xam-xam yi nañu réyal seen kaala te réyal seen bëbb, seen loxo bii na yaatu. Loolu mooy baylaat, mu ngi ci téere bu ñuy wax Taalimul Mutaalim. Kon daal xam naa ne maa ngi dog ngant di jéggalu rek. Fi may daanelee, Sëñ Abdou Lahad ne woon na juróom-ñeenti yëf yii bu ci nit ñi jugoon, sunu borom dana sotti xéwal ba mu daj àddina. Ba ci njëkk mooy xam Yàlla te toppaloo ko. Bi ci des muy ñaareel ba, di jàng Alxuraan te doo jëfe lim digle. Ñetteel ba, bëgg Rasulullahi te doo jëfe sunnaam. Ñeenteel ba, dolli ko xéwalu sunu borom te doo sant. Juróomeel ba, foo toll nekk ci sa sikkus moroom te bàyyi sa sikk. Ba ca toppaat, ragal sawara te doo jëf lu la ca musal. Ba ca toppaat, bëgg àjjana te doo jaamu Yàlla lu la fa yóbbu. Bi ci des, di muslu ci saytaane ca kaw te ànd ak moom ci biir. Juróom-ñeenteel ba nag nee na mooy foo toll di suul ku faatu te doo waaru. Juróom-ñeent yi dee na bu ko nit ñi bàyyi woon, suñu borom mottali feesal àddina yëpp ak xéwal.